Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali leen rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha Allahu taala. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratu Nisaa yi, toll ci suñu aaya 65 jàpp 66. Ñu taxawul woon foofu doon nettali li nga xam ne mooy xasuutu Tabuk. Ñu toll ci suñu numéro 8, muy juróom ñetteelu jataay ci li nga xam ne moo aju ci wàllu xare bi. Suñu jataay bu mujj ñu ngi yemoon ci ki nga xam ne mooy Ulbatu bnu Zayd, nga xam ne moom moo ñàkkoon lu mu mën a yóbbuloo ngir dem ci xare ba, amutoon waajtaay ci wàllu waruwaay akub yóbbal, ba liñ doon laaj sax ngir dajale ko amutoon lum ca mën a joxe ngir ak néewle. Waaye mu wéet rek ak boroomam ci ay guddeem, ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne àq la ju ko ab jullit yoreel rek mu jéggal ko, def ko sarax, mu doon li nga xam ne moom lay participer ci waajtaayu xare bi. Ba sunu boroom nangu ñaanam googu, xamal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noonu mu xëyee doon laaj kan mooy boroom sarax bi, ba mu feeñu ko wax ko ko, mu ne ko sun boroom nangu na sa sarax bi ba yéegal ko ci azaka yi nga xam ne yu ñu nangu la. Sun boroom nag bu naan azaka yu ñu nangu, yonent bi noonu la ko nettalee. Kon war nañoo xam ne du ko joxe asaka rek mu wóor la ne sunu boroom nangu na ko. Kon fexe ba lenn lu ci ne nga di ko sellal, doxale ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ngir suñu borom nangul la ko it lu am solo la. Ñu ne woon suñ dellu siwaatee nag jàll ci waajtaayu nag génn gi, muy waajtaayu génn ngir dem ci xaswa boobu. Xam ngeen ne génn gi ci njëlbeen gi amoon na ay mbir, ndax waxoon naa ne ñi ngi ko defe woon ci weeru rajab ci juróom-ñeenteelu at ci gàddaay gi. Te rajab dañ ko daan lim bokk ci ashhurul urum yi nga xam ne naka jekk dañ ko daan wormaal, dawun ci xare. Ba noppi nag mu mel ne waxtu wi ñu war a génn dafa fekk ñu nekk ci biir rajab. Loolu xawoon na indi ak jaaxle tuuti ci lenn ci jullit ñi, ba am sax ci naafiq yi ñoo xam ne ñoom itam ci loolu ci lañ bëggoon a jafandoo def ko aw lay. Nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala loolu la njëkk a corriger, leeral ko, ngir loolu moom ñu daat koy rëcc, xam ne du aw lay. Jullit ñi ci amoonu jaaxle seenu jaaxle dañ, yi naafiq yi bëggoon a joggi def ko lay itam xam ne amatuñu lay. Loola moo indi ci suuratu tawba gi sunu boroom di leeral naan inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi. Ba ne loolu yàgg na, yawma xalaqa samaawaati wal ard, daan ne nag minha arbaatun xurumun dalika diinul qayim, kon nag falaa taslimu fihinna anfusukum, wax ne waxaatilul musrikina kaafatan kama yuxaatilunakum kaafatan waalamu anna Allaha maa al muttaqin. Fekk nag xam nga ñoom ñeenti weer yooyu nga xam ne dañ ko war maaloon dawun ci xare, benn bi moo nekkoon weeru rajab, bi kii des mooy ñetti weer yu tegaloo yi, muy weeru diggu tabaski ak weeru tabaski ci boppam ak weeru tamxarit muy muharram. Ñeenti weer yooyu la woon. Fekk nag dafa tombeek ñoom jamono yooya ñeenti weer yi daanañ ko respecté ci jox ko worma, waaye nag léeg-léeg fixé wuñ ko woon ci jëmmi weer yi, léeg-léeg dañ ko daan tuxal, taqdim ak taaxir daf ci daan am léeg-léeg, léeg-léeg ñu avancé ko. Masalan weer wu bokk ci wi ñu wormaal mën nañ koo jub am ci seen mbiri bopp yu nar yu tax ñu daal koy maanaam aj, waaw, daal di bàyyi ba ca weer wa ca tege ñu door ko utiliser def ko weer wu ñu wormaal, nga xam ne fixé wuñ ko woon ci jëmmi weer yi. Loolu daf caa amoon ci at moo xam ne ñoom weer wa nga xam ne ca lañ waroon a jàpp muy weeru tabaski sax booba defuñ ci aj ga, ña ngi ko def ci weeru muharram, Ca weeru tamxarit wa. Booba dañ koo yeexe woon. Booba weer wa nga xam ne moo nekkoon muharram, ca lañ defoon aj ga, jàppe ko weeru aj. Nga xam ne loolu ñoom ci seen tëralin la woon. Loolu nag moo indi woon biñ egsee ci rajab gi nag, weer wiñ jàppee rajab fekk na booba nekk te ci dëgg-dëgg du weeru rajab. Waaye nag yéexe gañ def ca tabaski ga ca weeru aj wa moo indi woon loolu. Moo tax biñ egsee fii ba jaaxle gi itam nar a am ci nit ñi, ci la Alxuraan leere nag ne weer yi moom 12 la yoo xam ne loolu dipp Yàlla bind asamaan ak suuf noonu lay doxe. Mu am ci it ñeenti weer yoo xam ne yu ñu jox warme la. Loolu muy diine yoo xam ne yonent Yàlla Ibrahim ba nag ni loolu ñu ngi ko doon bàyyi xel. Suñ boroom digle woon ñu jox ko warma. Léegi nag suñ boroom wane nag ne ñoom ñoo def jafe-jafe boobu, ñoo indi problème bi tax lii am. Ci la waxaate ne innama nasiyu ziyaadatun fil kufri. Nasiya boobu ñu def sax ba nga xam ne maanaam at mooma aj ga dañ ko indi ci weeru muharram, loola ba loola indi lii, loola ca la suñu borom waxaate ne innama nasiyu ziyaadatun fil kufri. Loolu yëmut ci wàcc aw yoon rek, waaye doon loolu sax dolli ko kéefër la. Te it yadillu bihi alladina kafaru, ndax ñoom yuxilluunahu aaman wa yuxarrimuunahu aaman luy waatu iddata ma xarama allahu fa yuxilloo ma xarama allah zuyina lahum suu amalihim wallahu laa yahdi alqawma alkafirin. Ànd ak loolu lépp itam, bu fekkoon ne dañoo nekk ci weeru bu bokk ci ashhurul xurum itam ci lislaam moom, ba ci suñ borom teree ñu bañ caa xeex itam, booba day fekk itam yéefar yi songuñu leen rek, nga xam ne duñu leen song, duñu leen tàppaas ngir xeex ak ñoom. Waaye nag bu ñu leen songoon di xeex ak ñoom itam, duñu selanglu rek bàyyi ñu di leen rey. Su boobaa it dañuy xeex ak ñoom rek. Te loolu itam moo amaat fii rek. Yonent bi tëbul tëb rek génn, yëg na ñoom seenu génn jëm si ci moom, ba looloo ko tax a génn. Waaye booy xool, surtout boo toppee suuratu Tawba, dangay gis ne jëmmi waajtaayu xare bi ba ci dem geeg dikk gi day mel ni lépp rek suñ boroom moo koy coordonné ci aayaat yi. Dangay gis ne day mel ni programme bi suñ boroom daf ko jëlaloon boppam. Waaw, ndax waajtaay weeg yoon weeg dem geeg dikk gi lépp Yàlla daf cee bàyyiwul dara. Waaw, naafiq yu bari it ci la leen feeñale ba seeni jëf leer nañ. Moo tax bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajee nag ngir ñuy génn, ñu bari tàmbalee dagg ay lay ngir toog. Ñenn ñi dem di sàkku ngir yonente bi jox leen ndigal ñu toog ngir ay lay, te fekk lañ laytoo du aw lay. Ba yenn yi sax Yàlla mooy wàccewat aaya wane ne ñeekat lañ wax dañ koo laytu waaye du aw lay. Ku nëbb sax lu mu warta nëbb suñ borom feeñal ko. Waaw, Yàlla daal di jógloo ñëpp, wax na ñëpp nañu jóg ci woyof ak ci diis. Waaw, ba egg ci di waxee jullit ñi noo xam ne sax yéeme na. Yaa ayyuha allazina amanu maa lakum wa isaa qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al ardi, ba naan leen araditum bil xayaati dunya min al axira. Waaw, ndax fama mataawul xayaati dunya fi l axira illa qalilun. Suñ borom woo jullit ñi ci yaa ayyuha allazina amanu, ne leen yéen ana lu leen jot ba saa bu ñu leen nee jóg leen ngir dem jihaad ci yoon Yàlla rek ngeen bëgg diis diislu. Kenn ci ku ne ci yéen di diis diislu ngir toog. Ndax da ngeen a gërëm lu dundub àdduna bi, ndax moom ngeen gën a tànn ci ëllëg. Wala ne àdduna bu dee moom ngeen gën a tànn ci ëllëg, kon ngeen tànn lu néew, ndax li fi nekk du dara. Mataaxul xayaatu dunya moom boo ko nattalee ci àllaaxira, nee na xalil lay doon, lu néew. Te bu ngeen jógul ngir dem itam, sun borom dana leen ci mbugal. Nga xam ne Yàlla dafa dem ba menace la xaw a teg ci kaw jullit ñi, ndax illa tanfiru yu'adhibukum azaban aliman. Kon su waa day mel ne sax jóge gën a yomb, ginnaaw boo toogee itam suñ borom dal ci sa kaw demee tane. Waaw, loolu nag nit ñi xam ne caaxaan jeex na. Nga xam ne xare bi moom ni ci suñ borom doon participer.
Ak ni mu doon dàkkee nit ñi ngir ñu jóg, daanaka doo ko gis sax ci yeneen xare yi. Ndax niñ ko waxee woon, jamono ji daa metti, dund ak naan yu bari yombatut, tàngoor yu metti, fan jëm sori, ñen dajal di ay nit ñu doy waar. Suñ borom ne bu ngeen nanguwut a génne day, Yàlla dana leen ci mbugal. Du ci yam sax, waaye mën na leen fii jële yéen, indi ñeneen ñoo xam ne li ngeen bañ ñoom danañ ko nangu, te seenu bañ itam mënta wàññi dara sunu borom. Ndax wa yastabdil xawman xayrakum wala tadurruhu shay'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Muy lu doy waar, wane ne su ngeen ko nanguwut a dimbali, xam leen ne ndaka jekk sun borom doon na ko dimbali, Yàlla mësu ko bàyyi. Su ngeen nanguwut a génn ànd ak moom it, suñ borom da ko seetaan. Waaw, suñ borom boole ci won leen firnde fu mu ko yàgg a taxawoo. Wane ne bu ngeen ko nanguwut a dimbali it, suñ borom dimbali woon na ko lu jiitu tey, ca ba muy génne Màkk ànd ak Abubakarin Siddiq ca xuntima, yéefari Màkk yépp di ko wër ba teg lu toll ci 100 giléem ci ku ko rey wala nga indi ko xayyan aw mayitan. Na ko suñ borom aare ba mu génn Màkk dem Madinatul Munawwara, na ko suñ boroom doole laate ba mu sax delluwaat Màkk teg ci loxo. Suñ boroom mi ngi leen wan ne kon yàgg na ko taxaw, su ngeen ko jàppale wut itam suñ boroom moom daf koy jàppale. Moo tax suñ boroom daal di fàttali loolu ne illa tansuruhu faqad nasarahu llah. Kañ la? Is axrajahu alladina kafaru thaniya snayni is huma fi lxaari is yaqulu li saahibihi laa taxzan inna Allaha maana. Fa anzala allahu zakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa jacala kalimata allazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Sun boroom daal di wax nag ne infiru xifaafan wa siqaalan wa jaahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi, te ci ne dalikum xayrun lakum wa in kuntum taalamun. Daal ne infiru xifaafan wa siqaalan. Yàlla daal di wax nag ne na ñëpp jóg nag, waaw, ki woyof ak ki diis, bu kenn laytu dara, na ñëpp jóg dem ci xare bi. Jóg leen ngeen nangoo jihaad ci seen alal ak seeni bakkan ci yoonu Yàlla. Wax na loolu kat moo gën ci yéen. Nga xam ne day mel ni mbir yi Yàlla bàyyeetu ko yonent bi rek ak nit ñi, waaye day mel ni mooy mbir yi ci loxoom la ko téye léegi. Ndax booba it wax dëgg ñi dikk di indi ay lay dafa bari, lu bari dañuy dikk rek teg ay lay ci loxoy yonent bi ne kon daal kër ga nangam wala njaboot gi nangam ak nangam. Am na ñoo xam ne sax léeg-léeg tawat la ñuy woote ci seen bopp te mën naa bañ a wér. Xam nga yooyu yëpp suñ borom moom daf koy xam. Wala Yàlla ne ko nag ñëpp dañu jóg, ki woyof ak ki diis, ay am ak ñàkk ak yooyu yëpp duñ tee ñu jóg. Ndax li ñu dajale ci ab yóbbal ak li ñu dajale ci waruwaay, am na ñoo xam ne amuñu waruwaay, waaye waruwaay yaa ngi fi, buñ teelee dem balaa waruwaay yee jeex danañ am ñu leen yóbbu. Am na ñoo xam ne daal dañuy ñëw di indi ay lay, ba loolu sax suñu borom daf ci mujj wàcceewaat aaya wan ko ne ñu bari rek lay yi ñuy teg ci sa loxo nii wérut. Ndax law kaana aradan qariban wa safaran qaasidan kon lattabauka, waaye walakin baudat alayhim shuqa te wa sa yaxlifuuna billahi law istataana la xarajna maakum, te fekk yuhlikuuna anfusahum wallahu yaalamu innahum la kaadibuun. Wax na dëgg. Nee na bu fekkoon ne day tukki bu jege, day xare boo xam ne maanaam lim jiital mooy aradan qariban, su fekkoon ne day xare boo xam ne ñoom xam yaakaar nañ ca màng mu bari, yaakaar nañ ca alal, buñ masaan xaree ku nit ba gañe leen jël seen alal, suñ dikkee loolu dañ ko daan séddale ñi demoon ci xare bi. Mu ne suñ yaakaaroon ne maanaam matériel bu am solo, alal dana jóge, dana juddoo ci xare bi, wala ñu gisoon muy tukki boo xam ne soriwut, amutub coona, kon danañ jóg ànd ak yow. Law kaana aradan qariban wa safaran qaasidan kon la tabaxooka, danañ la topp. Waaye nag dañoo gis ne mbir yi sori na, fañ jëm sori na, coono bi bari na, looloo tax ñu dikk di la waatal naan dañoo am ngànt, waaye bu ñu amutoon ngànt danañ génn ànd ak yow. Walakin ba'udat alayhim shuqqatu wa sa yaxlifuuna billahi law istataana la xarajna maakum. Kenn ku ne waat rek sëgg fi moom naan ñu ngi waat na day bu ngànt amutoon kenn duñu ci jiitu, waaye rek kër ga nii wala njaboot ga nii di lay rek. Yàlla ne seen bopp rek la ñuy alag nag.
Waaw, te Yàlla it xam na ne waxuñu dëgg ci li ñuy wax, dañuy lay rek. Yuhlikuuna anfusahum wallahu yaalamu innahum lakaadibun. Te booba moom yonent bi daf daan def ku lay rek mu jox la ngànt, maanaam ku ne da nga am ngànt rek mu ànd ceeg yow, maanaam forsiwul kenn ci dem daal. Ku ñëw sëgg wax saw lay rek mën na la kon baax na, mën ngaa toog. Ku wax rek mën na la mën ngaa toog. Ba Yàlla mujj nag ne ko nag du noonu, loolu warta tëdde noonu, bul def ku lay rek nga bàyyi ko mu dem, déedéet. Danga war a bàyyi ba Yàlla leeral seen mbir, ndax ñi ciy wax te la ñuy wax du dëgg daa bari. Mooy lim ne ko afallahu ank, waaye nag li ma azinta lahum xatta yatabayana laka alladina sadaqu wa taalama alkaadibin. Nga xam ne loolu njuumte la, waaye Yàlla jéggal ko njuumte li la njëkk a def, door ko wax njuumte li. Daf ne ko afallahu ank, maanaam sa boroom jéggal na la ci njuumte lii mu lay wax te nga def ko, ndax kat doxalin wi du noonu, maanaam bul def ku lay rek nga ne ko toogal, déedéet, dangaa war a bàyyi ba Yàlla leeral seen mbir, ndax bari na ci ñoo xam ne li ñuy wax du dëgg te Yàlla xam na ne li ñuy wax du dëgg. Waroon na bàyyi rek xataa yatabayyana laka lasina sadaqu wa ta'lama alkaadibin. Boroom xam-xam yi dañ ne li tax sunu boroom jiital njéggal li mooy xam na xolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak fa mu teg Yàlla. Sunu boroom jiitaloon njuumte lim def rek mel ne ku ko yedd ci loolu rek, dañ ne yonente bi loolu xolam mën na caa tiit tiitaange loo xam ne mën naa jéggi dayo ndax fa mu teg Yàlla. Waaye suñu boroom jiital njéggal li ngir dalal xelam bu baax, door ko won nag njuumte li. Waaw, loolu nag lu am solo la, loolu lu am solo la. Maanaam fi mu ne nit ñi buy jëflantee kum yilif, fi mu ne nga xam ne bu juumee waru ko caa bàyyi, danga ko war a jubbanti teg ko ci yoon. Loola lu mel nii daf ciy feeñ, nit danga ko mën a jubbanti ci mbir, waaye mën ngaa fexe ba jubbanti ga du metti ci moom. Waaw, mën ngaa fexe it ba du ci jële kersa, ndax loolu lépp ci ni ngay waxee ak moom la. Nit ki mën ngaa waxtaan ak moom ba won ko njuumteem, waaye nga mel ne sax ku ko layalaat ci biir. Waaw, xam na ko ne lii sax njuumte la, waaye nag xam naa nangam ak nangam a koy waral rek, ndax léeg-léeg lu mel nii bu amee nit nii lay mën a def rek, mel ne ku ko layalaat ci njuumteem li nga xam ne dana woyof ci moom, waaye nag dana ci dégg ne wan nga ko ne daa juum te waru koo def, te bu ëllëgee waratu koo def. Waaye ne su dikkee nii nga ci ak njuumteem nga dal ci kawam ci feeñal njuumteem rek, day yóbbaale kersa wala yu mel noonu. Waaye nag ci biir waxin gi mën nga cee waxewaat nag noo xam ne xelam dana dal, ndax danga mel ne ku ko layalaat ci wan ko ne wax dëgg lu mel nii moom munoo cee ñàkk a juum, nii la waroon a mën a tëdd. Fekk loola yaay jublu mbir yi bañ a diis ci moom, ndax yow léegi li nga ci bëgg am nga ko, wan nga ko njuumte li te xañ na ëllëg dina ci góorgóorlu. Boo xoolee fii moom gis nga suñ borom daf ko njëkk a jéggal ngir dalal xelam, door ko wan njuumte li. Waaw, ndax naafiq yi dañoo bari, ñi nga xam ne duñuy naafiq te seen pas-pas waaye fit dañoo bari. Kon ku joxe ngànt rek nga ne ko toogal, te ku xas toog day am lay, yonent bi nee na ma mën naa toog. Kon loolu day mat a xool. Am na ci ku doy waar ku ñu wax Jadd ibnu Qays, nga xam ne moom sax kilifa la ca woon ci Banu Salama. Fi mu ne bi ko yonent bi ne yow noo def ak Banu Asfar yi bu ñu eggee ci xare bi, fekk dañoo toog, yonent bi naan ko yow noo nar a def ci xare bi, Banu Asfar mooy Romain yi ñiñ nar a xeexal, mu daal di dagg aw lay. Waaw, tàmbali naan ko ci man de sëñ bi, maanaam sama mbokk yépp xam ne ni mbirum jigéen dama ci amul sago, Yàlla def am ma sago ci jigéen. Jigéen moom fu ma ko gis rek damay tàqale ko sama sago, te Banu Asfar yooyu damaa dégg ñu ne seeni jigéen dañoo rafet lool, dégg naa seeni jigéen daal doy nañu waar cib taar, may ragal nag ma egg fa man gis seen jigéen ñi ba loolu fàbbi ma ba wóortu doy na waar. Waaw, nga xool lay wii rek, magum jëmm di kilifa ca giir ga nga ne dikk taxaw di layoo naan dama amul sago ci jigéen ak te dégg naa ñooñu seeni jigéen daa rafet. Yow boo demee ngeen xare ji lu soyoon ciw jigéen, yow ay jësi nga war a jaakaar lool di ay góor ñu yore jësi, fan ngay gis jigéen? Waaye fi mu ne lay yi la teg nii, yonent bi daf ko sax du mooyu waxam ci neexu ko, waaye xam nga yonent bi ak ni mu selleeg ni mu bëggee lu sell, soo tuddee mbirum mooy Yàlla gu la mën a gaar ci mbir, moo tax da ko daal di jox ndigal dañu ko toogal. Waaye kooku Yàlla bàyyiwu ko moom it, Yàlla aaya la ko wàccel spécial ngir wax ak moom, wane ne waxul dëgg.
Ca la sun borom waxee ne wa minhum man yaqulu izan li wala taftini ala fil fitnati saqatu te wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Mu ne am na ci ñoo xam ne ñu ngi naan la kat ah jox ñu ndigalul toog bu ñu yóbbu fitna, di wane ne daa mën a gaaw fitna wu ci jigéen. Baax na, ñoom ci fitna lañu daanu, fitna sawaraw jahannama ci lañ daanu ba pare te xamuñ ko. Egsi nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi, waaye insha allahu taala.